Asalaamaaleykum sama gars yi, welcome, dal leen ak jàmm. Tey moom anglais laa andi. Histoire bii nag dañ koy tiiree ci waxu Olof Njaay. Olof Njaay nee na lu waay rendi sa loxo lay nàcci, lu waay rendi sa loxo lay nàcci. Loolu lan la tekki? Loolu la ñu gis nag ci histoire bii nii. Bii ñu jël nag benn xale bu jigéen bi ñuy wax Fatou, nga xam ne moom mooy victime bi. Léegi nag di leen wax ni que damaa soj. Képp koo xam ne am na benn médicament bu ma mën a digal, dama ci jàppale, ndax lu ne def naa ko. Gars yi wax nañ ma lu nekk. Temps yi passé rek jël naa diwtiir def ci meew, yëngal naan, waaye dara, maa ngi nii gën a soj, gën a sonn. Donc maa leen a gërëm, di leen sant, waa team Amazing Prod. Di leen wax ni que ni vidéo bi dina am ay cadeau ci question finale bi. Képp ku ko tontu correctement, di nga am cadeau, incha Allah. Loolu maa leen ko tegal. Kii ngeen di gis nii, ñoo ngi koy wax Fatou. Fatou dafa nekkoon benn xale bu jigéen bu baax, xale bu jigéen bu réglé, xale bu jigéen bu toog ci peggu yaayam ak peggu papaam, du dem du dikk, melut ni tànku Dakar, dox guddi dox bëccëg. Non, non, moom bokkul woon ci loolu. Fatou dafa nekkoon nit ku simple. Naturellement moom dafa simple, ndax moom ay yére simple lam lay sol te day rafet, waaye ñëpp ko ci nawloo. Waa koñ ba mu nekk ñëpp ko seedeel loolu que ni Fatou mi nekkul kuy dox, nekkul kuy wax, respecté na ay waajuram. Ndax dina am benn affaire: koñ ba nga dëkk dañ lay seetlu. Da nga dëkk ci benn koñ, nit ña di la seetlu ne pat, duñ wax, duñ la wax dara. Waaye xam nga kañ la ñuy commencé wax? Jour bu ñu la waaj a takk. Xam nga bu njëkk ba góor ñi bu ñu leen takk jabar, en général gars yi dañuy di poser ay questions ci jigéen ba. Maanaam góor bi nga xam ne moo bëgg jabar, koñ ba lay dem di poser ay questions naan: "Yow diw mi, lan nga ko xamal?" Su boobaa waa koñ ba dañuy wax dëgg, dañ naan: "Ah, diw de, bu fekkente ne moom nga bëgg a takk, takkal, ndax xale bu jigéen bu rek la, ndax ñoo bokk koñ, waaye de demul dikkul." Bu njëkk ba xale góor yi loolu lañ daan def, dañ daan poser ay questions ci xale bu jigéen bi avant ñu koy takk. Te loolu boo ko defaan, en général boo takkee xale bu jigéen bi andi ko, day nekk jabar ju baax, jabar ju la déggal, bu lay muñal, jabar joo xam ne dina la bëgg. Waaye léegi nag lépp a changé. Léegi gars yi ci WhatsApp bi la ñuy bëggante ak Facebook bi, dañuy ñëw rek daal di takk andi. Bu ko defee 2 jours, 3 jours, coow la, xeex, xuloo, fase ma. Moo tax léegi di nga gis benn xale bu ndaw góor fase ñetti jabar, ndax du def nànk. Fatou nag bokkoon ci nit ñooñu nga xam ne dañoo baaxoon, ndeysaan, réglé. Yaayam ak papaam kontaan nañ woon ci moom. Léegi nag ñoom amoon nañ benn dëkkandoor, benn dëkkandoor boo xam ne kooku amoon na xaalis, ndax benn mère moo fa nekkoon ak jëkkëram. Waaye mère bi amoon na benn doom boo xam ne moo ngi nekkoon États-Unis, ñu koy wax Aliou. Aliou moom États-Unis la nekk. Moom moo nekk nag doomu mère boobu nga xam ne dëkkandooru ñoom Fatou la. Mère boobu nag dafa gis ci Fatou ay qualité yu baax, jikko ju rafet, xale bu teey, réglé, maanu, demul dikkul. Mère boobu nag moo bëgg a jël doomam bee nga xam ne États-Unis la nekk, may ko nag Fatou mii balaa Fatou di ko rëcc, ndax Fatou dafa bokkoon ci jigéen ñi baax yi, te loolu dafa raar. Ci noonu nag mère bi daal di woo doom ji ne ko: "Aliou." Aliou ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Man sa yaay de, su ma sañoon ci décembre bii nga ñib si, ndax dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne bëgg naa la ko may, bëgguma mu rëcc la, ndax réglé na, tey na, te man mi di wax ak yow bëgg na ma. Léeg-léeg fi lay ñëw toggal ma, fobeereel ma, te nekkuma daraam. Donc kii su ma nekkee gorom, leneen la ñuy wax." Aliou aussi daal di d'accord, ndax Aliou Temps yu mu nekkee woon booy di def terminal boobu, Fatou moo ngi def ay CM2, ndax Aliou moom xam na Fatou. Temps yi muy jàng terminal, Fatou moo ngi woon ay CM2 yooyu noonu. Fatou xale la woon. Ba pare nag moom Aliou ci la dem États-Unis nag jàngi, defa nag ay ati at. Ci la Fatou nag màgg nag ba nekk jànq, nekk jigéen. Léegi nag Aliou daal di wax yaayam que ni accepté na loolu, accepté na ñib si takk Fatou. Pendant ce temps nag, yaayu xale bu góor bi dem kër, dem ko ñoom Fatou, waxtaan ak yaayam, waxtaan ak papaam, que ni moom vraiment bu sañoon Fatou day nekk gorom, ndax da ko bëgg a may benn doomam boo xam ne ñoo ngi koy wax Aliou te États-Unis la nekk. Yaayu Fatou ak papaay Fatou d'accord nañ, ndax ñoom tamit xam nañ Aliou bu baax, ndax Aliou moom noonu ñu koy bëgg a may seen tànk yooyu la yaroo. Xam ngeen, donc mu nekk sëy boo xam ne vraiment sëy bu jaaroon yoon la. Waaye nag dafa am benn ndogal bu ci am. Fatou mi nga xam ne demul dikkul, benn jour nag seytaan da koo mën, ndax groupe ba muy àndaloon dañoo xëyoon benn jour ñu ne dañuy dem benn discothèque. Discothèque mooy lan? Discothèque maanaam comme genre soirée la rek, dañ fay dem di foo yooyu noonu ak jàmm gën a xam. Ndax temps yooyu noonu moo ngi tombé woon ak mois de novembre yooyu noonu daal, dafa xawoon a sedd. Fatou jëloon décision nag ànd ak xaritam yooyu noonu pour la première fois dem féexal xolam. Fatou loolu la naroon. Bi mu tàggoo papaam, tàggu yaayam, ñoom tamit ñu bàyyi ko mu dem, ndax xale mënoo xëy di ko tëj ci kër guddi ak bëccëg, mënul nekk, parce que xol la yor, il faut que muy réfléchir, il faut que muy dund. Bi mu àndee ak xaritam yi nag dem fële nga xam ne mooy discothèque ba, ñoom bañ eggee dañoo jël place toog naan seen jus, ndax ñoom groupe ay groupe de jigéen lañu woon, ñoom kot amul woon benn góor. Waaye nag fële ca discothèque ba dafa amoon ay xale góor yu bon yu fa nekkoon, ay xale góor yoo xam ne ñoom vraiment xalaatuñu dara, ñoom lu leen neex rek la ñuy def. Léegi nag xale góor yooyu nga xam ne ñoo nekk ca discothèque ba, amoon na kenn koo xam ne dafa yàggaa xemem Fatou, da ko yàggaa xemem, maanaam forme bi Fatou am ak rafetaay gi, loolu la xemem. Bëggoon nag, yaakaar na ni ñoom jigéen guñ bëgg rek forcément war nañ mën jaar sa kaw. Léegi nag waa ji dem comploter ak serveur bi. Serveur bi mooy ki nga xam ne mooy joxe ay boissons yooyu noonu, moom la comploter, fay ko nag xaalis bu bari, ne ko damaa bëgg femme bee toog borom yére bu blanche bleu, fexeel ba drogue bi na nga ko def ci kaasam. Moom serveur bi daal di accepter, ndax Sénégal moom pour nga corrompre nit yomb na, yow amal xaalis rek, boo yoree xaalis lépp loo bëgg nit dina la ko defal. Rey nit sax boo ko commandé woon tey indi xaalis bu weex tal ñu andi la bopp nit. Serveur bi bi mu ñëwee di joxe di séddale boisson yi, ñi nga xam ne concerné wuñu, maanaam ñi nga xam ne mooy yenn xale jigéen ñi, ñoom boisson normale moom la leen servir. Waaye Fatou bi nga xam ne dafa war a naan drogue bi, beneen boisson la ko servir, te boisson boobu mu ko servir nag moom moo am nag tuuti drogue. Ci noonu bi Fatou naanee boisson bi, yaa ma gën a xam, Fatou nag commencé nag di nelaw nag di jeex jeexi foofu noonu. Léegi nag bi mu nekkee di nelaw di jeex jeexi, xale jigéen ya nekkoon ci soirée ba nag ñoom doyaluñ woon, bëgguñu woon ñibbi, doyaluñ, xam nga ñoom dañoo doyaluñ daal, ndax affaire bi moo ngi soog commencé. Fatou dafa ñëw matagul sax 2 heures de temps ci lañ ko drogué, mais xale jigéen dafa nekk ñoom ñoo doyaluwut. Léegi ñu ne Fatou mu ne leen te ngeen maa gunge ma dem ñibbi, man ndax man damaa gémmantu. Waaye xarit yi ñu ne ko waa xaaral ba ci kanam, xaaral ba ci kanam. Par loolu serveur bi daal di ñëw ne ko bu fekkee da ngaa bëgg a noppalu dee, am na ay chambre yu nekk fii yoo xam ne mën nga foofu noppalu ba nga fa noppalu ba heure boo paree nga ñibbi. Léegi nag xale jigéen nag ne waa ko demal tëdd foofu ba ci kanam, bu tëdd demal tëdd foofu ba ci kanam, bu ci kanamee bu ñu ñibbi dana la woo. Fatou boobu mu ngi sonn, drogue baa ngi sonal. Ci la dem nag ànd ak serveur bi dugg nag ci chambre bi nga xam ne foofu la ñuy réserver uniquement ñi nga xam ne dañoo sonn. Fatou nag dugg na daa tëdd rek, ba mu daa tëdd rek nelaw, daa tëdd rek nelaw. Ci noonu xale bu góor bi nga xam ne moo yónni woon serveur bi Daal di dugg ci néeg ba tëddee ko nag, daal tëddee Fatou pour la première fois. Mais nag xale bu góor bi dafa nekk, xam naa loolu yàgg na ko def, loolu yàgg na ko def. Loolu moo tax tëddee na Fatou te Fatou yëgu ci dara dara dara, xamu ci dara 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 dara. Dafa mel ni daal deful ko dara, dara xewul woon. Fatou bi mu yeewoo ba léegi soirée bi mooy continuer, xaritam yi nekk fa di fecc di fecc. Ci la bi ñu toogee presque ay 4 heures du matin ci la tas, ñu àndaar ñib si. Fatou yëgu ci dara. Affaire bi daal c'est comme si nam ñëwee woon ci soirée bi, c'est la même chose, amul dara lu changé ci yaramam bi vraiment nag. Ci la ay kër ga sangu tëdd daal di nelaw. Fatou nag affaire bi yëgu ci dara, waaye waaja bi mu koy tëddee am na moment yoo xam ne Fatou moo ngi doon xool waa ji, moo ngi doon xool, moo ngi doon gis kanam gi, moo ngi doon gis kanam waa ji bu baax a baax, ndax xàmmee na ko, ñoo bokk même koñ, ndax xàmme Fatou xàmmee na ko. Mais le problème mooy drogue bu la jàppee doo mën a wax, doo mën a réagir, sa yaram bi lay rey ba nga dee wet. Mais Fatou moo ngi doon gis waa ji bi waa ji nekk en action, ndax parfois mën na ximi ximi la bëtam yooyu noonu. Mais en tout cas de toute façon Fatou xàmmee na waa ji. Fatou nag d'une part dafa jaxasoo daal, dafa xam ne loolu ay gént la ko dikkee, dafa xam ne loolu réel la. Loolu moo tax nag mën a yëgu ci dara, ndax fi mu nekk dafa xaw a jaxasoo, ndax luy gént la wala réel la. Xam nga parfois mën nga drogue bu la jàppee, da ngeen xam drogue sax, drogue dafa bopp, drogue ci boppam moo bon. Fatou pour moom loolu ay gént la, pour moom loolu ay gént, mais c'était pas gént, mais loolu réel la woon. Bi mu egsi seen kër nag, sangu daal tëdd def comme si dara xewul. Biñ toogee nag ay quelques jours nag, ay quelques jours, na ngeen def Fatou ëmb na te yëgu ko. Fatou na ngeen def ëmb na te yëgu ko. Moom Fatou dafa ëmb, waaye moom Fatou yëgul ko. Ci noonu nag mu commencé def ay signes, commencé changer, mu commencé funki, di bañ ay ceebu jën. Foo ko fekk day buy togg daqaar lay dem jënd ba mu fees ñëw indi ak ay limon, di maccaatu rek di maccaatu. Waaye ceebu jën bi muy togg daal moom du ko lekk, du ko jege. Xaw ma nag man lan la jën, ban problème la jën am, ban problème la jën am ak ëmbal. Man loolu ma jaaxal na man nag trop nag. Jigéen ma ci ëmb rek ceebu jën ngay bañ. Man daal lii jaaxal na ma, barke yéen Serigne Touba nag jaaxal na ma nag. Yéen nag wax leen ci commentaire loolu la moo koy waral nag. Fatou nangatu lekk ceebu jën. Yaayam daal di commencé jaaxle ci changement doomam, ndax déjà Fatou moo ngi commencé am yaram, am yaram bu gaaw, ba pare daqaar geeg limon gi du tardé daal, du tardé. Yaayam woo ko ci nekk naka yow Fatou, man sa yaay la, waroo maa nëbb, xaw ma kan nga nëbb de, waaye man waruma cee bokk. Yow Fatou, la moo la dal, la moo la dal, la moo tax temps yi nga commencé funki, ñuy waxati yow daqaar limon, daqaar limon màdd kese ngay dundee ba ci kañ? Wax ma nag lan moo la dal, ndax xam nga ne Aliou mi ngi waaj a ñëw, te xam nga ne bu ñëwee dina la takk. Dama bëgg nag nga waxtaan ak sa yaay nag balaa leneen di xew. Waaye Fatou nee na moom dara dalu ko, moom nee na dara dalu ko, lu mu nekk nawet kese, maanaam nawet bi moo tax xelam di nekk ci ay màdd ak mango ak ay tol, waaye nee na dara dalu ko. Yaayam na ko xayrul, waaye xam nga ëmb kenn mënu koo nëbb. Ne nga ne daal bu ñu toogee pendant ay 2 mois et quelques yooyu noonu, waa koñ ba ñëpp nag yëg ni Fatou ëmb na. Koñ ba ñëpp ko yëg, waaye waa koñ ba dañoo jeexle, koñ ba dañoo jeexle. Ñu naan Fatou mi li ko ëmbal fan la ko war a jaar? Kii de xaw ma lan moo ko ëmbal de, waaye lii nattu la, waaye lii li mu def nii tayu ko. Xoolal rek, boo demee ba waa koñ ba naan la kii de xaw ma li ko dal tayu ko wala nattu la, jàppale yow nekk nga nit ku baax, ndax waa koñ bii nii sa làmmiñ yi kenn moomu ko, kenn mënu koo téye. Waaye ñëpp seddal loolu nekk ni Fatou mi li ko ëmbal da koo nax, waaye lii moom nekkul jikkoom. Léegi nag maire bi nga xam ne moo waroon a may Fatou doomam, maire bi aussi yëg ëmb bi, yëg ne Fatou vraiment dafa ëmb. Maire bi loolu daal di koy jaaxal, jaaxal na ko, ndax moom xamul Fatou ci dox, xamul Fatou ci wax, donc moom ëmb bi fan la ko war a jaar. Maire bi jaaxle lool, ne jaaxle bay bëgg a dee. Moo ko borom këram Borom këram ne ko: "Ah, bu fekkente ne Fatou mii nga wax ne daa ëmb dee, kon de lii de nekk na erreur bu mag a mag ci moom, ndax man mii de li ma xamee ci moom mooy diine islam ak yaru ak toog ak réglé. Donc lii de xaw ma de fan la ko jaar, waaye affaire bi de jaaxal nañu ñëpp nag." Ñëpp nag seedal ko loolu. Fatou muy soog a réaliser que ni nag géntam googu mënoo yaakaaroon a gént la, du ay gént mais réel la. Ci la waaxu woon nag dem ba ci kër xale bu góor bi. Waaw, ci la waaxu woon nag, waaxu woon dem ba ci kër xale bu góor bi, naka: "Yow, gis naa la yaa ngi ma doon tëddee, gis naa la yaa ngi ma doon tëddee. Kon yow sama biir bii ni yow yaa ko moom, yaa ma ëmbal." Mais xale bu góor bi daal di koy bañ, bañ ba tëdd ci suuf, mu ne ma ëmbalu ko tey, ëmbalu ko suba. Fatou wax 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 ba sonn, xale bu góor bi bañ biir bi. Et puis mu ne ko: "Génnal sama kër, génnal sama kër, ci biti laa la wax." Jël Fatou dàq, dàq ko ca xaj. Mu ne ëmb bi moomu ko tey, moomu ko suba. Fatou dem ci yaayam ne ko wax dëgg Yàlla. Yaayam nag, yaayam ci la ko ñaan ba sonn, ne ko: "Wax ma kan moo la ëmbal, wax ma kan moo la def jëf ji." Fatou ci la ko expliqué waa ji. Mu àndoon nag ak yaayam nag dem ca kër waaja. Bañ eggee ñu toog waxtaan yépp, yaayam xamal ne ko: "Man loolu nekkul benn problème, comme que léegi sama doom ëmb na ba pare, mënatuma ci dara. Waaye nag leen laa bëgg, doom ji nga xam ne yaa ko sukk jur, doom ji nga xam ne nag sa doom la, dañoo bëgg nag nga nangu ko, dañoo bëgg nga nangu ko, ndax jigéen bu ne yaa ma ëmbal rek yaa ko ëmbal." Waaye xale bu góor bi lànk ba tëdd ci suuf, mu ne: "Ëmbalu ma ko tey, ëmbalu ma ko suba, te damaa bëgg meer nga jël sa doom génn leen ca biti laa la wax." Ñàkkee kersa, ñàkk kersa goo xam ne te lépp nag moom la. Fatou ànd ak yaayam daal di ñibbi, di jooy guddi nag, di jooy bëccëg, waaye moo ngi continuer di téye ëmbam bi. Xale bu góor bi nga xam ne moo drogué woon Fatou, ëmbal Fatou, bañ doom ji na juru ko, daw ko complètement. Benn jour nag Aliou daal di ñëw. Aliou mi nga xam ne moo nekkoon États-Unis daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisee daal di nuyoo, jàmmalanteeg yooyu noonu. Léegi nag mu commencé laajte Fatou. Fatou mi nga xam ne moo ko tax a jógee États-Unis ñëw, mu commencé koo laajte ne: "Yaay, man de fi mu nekk nii jabar rek laa bëgg. Loolu moo tax ren ma ñëw nag pour nga war ma nag Fatou mi nga xam ne moom nga bëgg may." Mu yaayam dafa tayaloon ci présentation bi, ndax li mu ko war a wax neexu ko, ne ko Fatou miñ la bàyyiloon comme jabar dafa ëmb. Xam nga rek, yéen a ma gën a xam. Léegi yaayam ne ko: "Da ngay dal, ndax ndogal daf fay am." Ci noonu xale bu góor bi ne ko: "Waa lan la? Xanaa kon dañ ko takk sama ginnaaw te yëguma ko?" Yaayam ne ko: "Déedéet." Léegi xale bu góor bi boolewu ci wax. Bi mu xëyee suba teel, ci la sang ba set, sol ay yéreem, dem nag ñoom Fatou, ndax xam na fa mu dëkk. Bi mu eggee nuyoo, yaayu Fatou daal di koy dalal yooyu noonu, ndax xamee na Aliou, ñuy waxtaan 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 bu neex. Ci la Fatou daal di jub si marché nag, gàddu ak biiram nag rek. Aliou daal di tiit: "Mais comment? Mais Fatou, yow kan moo def lii?" Ndeysaan, Fatou nag commencé jooy, yaa ma gën a xam. Aliou nekk fa di ko poser question: "Kan moo def lii? Kan moo def lii? Kan moo def lii?" Ba sonn, mais Fatou mënu koo tontu. Fatou dugg néegam di jooy. Léegi nag Aliou nag ba mu ñibbee si këram nag, ne ko: "Yaay, da nga maa tooñ." Yaayam ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Yow da nga maa tooñ, ndax yow nga jëlee ma États-Unis andi ma Sénégal, nga ne ma da nga may Fatou. Yow amoo kenn koo bëgg may ku dul femme bi nga xam ne doxkat la, waxkat la, kii nga xam ne dafa dox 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 ba ëmb, kii nga xam ne caga la. Yaay, kooku nga ma bëgg may? Yaay, kooku nga mérité? Yaay, mérité woo kii. Kii ma ñëw fekk mu biir ba ca nopp ya. Kii takk ma ko tey, takk ma ko suba, ndax nekkul jigéen bu baax tey, nekkul jigéen bu baax ëllëg." Ci noonu baayam bi mu déggee wax jooju noonu, baayam bi mu déggee wax jooju muy wax naan ki cagalaak dafa ëmb ba ci nopp ya rek, ci baa ji ñëw yenu benn caravasam, fekk xale bu góor baa ngi toog ci saal bi rek, mu daal di koy dóor fat. Baayam na: "Gis nga yow, bu ma déggatee nga wax genre wax ji, dinaa lekk sa fan laa la wax. Yow war nga tim doomu jàmbur naan kii cagalaak naan dafa ëmb ba ca nopp ya? Yow war nga wax loolu? Gis nga Fatou mii, Fatou mii di nga ko takk tey, di nga ko takk suba, ndax Fatou mii xale bu baax la, xale bu yaru la, bëgg na ma, bëgg naa ko. Li ko dal ni nag ndogalu Yàlla la.
Ndax erreur mënul ñàkk ci àdduna. Donc damaa bëgg wax ji nga jël nii, na nga ko leemaat ba mu baax, nga ruux ko ca biir làmmiñ bii, bu ma ko déggati. Yaayam wax la même chose, na ko yow Aliou, man yaree ma la ci nii, dama laa yar ci teey ak teggin. Fatou mii man maa xam li tax ma ne la dinaa la ko may comme soxna. Li ko dal nii nag erreur dong la, te nag loolu du tax ñu changer suñu plan. Suñu plan bi duñ ko changer. Fatou di nga ko takk andi ko ci kër gi, doom ji mu ëmb jël ko def ko ni sa doom, yar ko, ndax peut-être Yàlla lii la ko bëggee woon. Waaye xale bu góor bi mu lànk mu ne loolu du ci dal, ndax Fatou vraiment tey na xelam, ndax ëmb bii ne xamul kan ma ko ko ëmbal, donc loolu du ci dal. Léegi nag baayam ne ko yow hey, man sa kilifa la te sama wax waaw la sant. Fatou mii di nga ko takk ci nii, di nga ko takk ci nee. Léegi yow est-ce que mën nga maa waatal benn affaire? Est-ce que bi nga nekk États-Unis 10 ans yi nga fa def yëpp, est-ce que yow masoo tëdd ak femme foofu noonu? Est-ce que masoo njaalo foofu ak femme? Bu fekkente ne mën nga ma ko waatal ci kaamil bii rek, sëy bi dootul am. Mais xale bu góor bi mënu ko waat, ndax réellement moom ba mu nekk États-Unis, ah nañ waxaan dëgg tamit nag, yàgg naa dem ci gaaya. Waaw, yanam gën a nëw, yàgg naa dem ca gaaya. Xale bu góor bi ne pat mënu ko waat. Bàyyam ne ko nag comme que mënu ko waat, ndakam yow muy góor yaa dem ca dëkk tubaab ya def fa la la neex, surtout ba moom muy jigéen nekk nag fii nii tey moom tamit erreur moo ko dal. Léegi xale bu góor bi daal di accepté, mu ne waa kon waa d'accord, kon léegi da koy takk, day continuer. Nee na léegi xale bi da koy jël def ko comme doomam yooyu noonu, yaa ma gën a xam. Ci noonu nag malgré Fatou moo ngi ëmb, mais gars yi ñoo ngi doon préparer mariage beeg tout ça, xam nga yéen ma gën a xam. Léegi nag xale bu góor bi moom vraiment bëggoon na Fatou, xanaa ëmb bi rek moo ko ci xawoon déranger, mais d'après bu ñu ko réglé après te bëgg na Fatou daal. Léegi nag mu am lu mu waxoon nag, mu ne dafa bëggoon jël Fatou yóbbu ko États-Unis, comme ça xale bi mën faa juddoo, comme ça mu am nationalité américaine yooyu noonu, bu wasinee après mu andiwaat ko Sénégal fii. Ñëpp ñëpp kontaan ci nag, ñëpp kontaan ci vraiment. Léegi ci lañ réglé ay papier, ay dossiers yooyu noonu pour léegi Fatou dem États-Unis wasinee foofu noonu. Fatou nag ci la ànd ak Aliou mi dem États-Unis. Léegi nag ci temps yooyu noonu xale bu góor bi nga xam ne moom moo ëmbaloon Fatou takkoon na jabar. Waaw, takkoon na jabar, waaye moom jabar ji mu takk toog na 3 ans yoo xam ne jabar ji mënul am doom, mënul wasin, mënul dem fen, moo ngi ne mbatta mbattaara rek ni paanu mbalit. Léegi nag xale bu góor bi di ko jiñ jabar ji ne ko yow da ngaa jaasir, bi nga fi nekkee ba léegi mënoo fexe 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 ba andil ma doom, te man damaa bëgg doom. Xuloo guddi, xuloo bëccëg. Jabar ji mu ne ko man dara dalu ma, ndax man yor naa sama ñaari doom, ndax jabar jooju nu mu takk noonu amoon na comme sëy ji, te kooku noonu amal na ko ñaari doom. Bam tasee nag, maa ngi jégal lii ko mënu ko wax, waaye bam tasee nag ci la ko xale bu góor bi takk takk. Waaye nag ba mu ñëwee ci xale bu góor bi ba léegi mënul am doom. Léegi nag ci werante bi ci lañ dem nag ca médecin ba. Bañ demee ca médecin ba, médecin bi daal di leen def ay test, xool yaa ma gën a xam. Médecin bi ne ko yow xale bu góor bi, sa jabar ji amul benn problème, ba léegi moom moo ngi mën a am doom. Tey boo ko wàccee tey, keneen bu ko takkee tey dina ko jural ay doom. Yow mii kay, yow mii xale bu góor bi, yow mii ndey mbi léegi, yow mii yaa mënul am doom, ndax da nga am problème de fertilité, yow yaa ci pom yaa mënatul am doom. Xale bu góor bi mu ne moom loolu du ci dal, ndax moom góor la, gentleman la, moo ngi yëg boppam. Médecin bi ne ko loolu du problème ngóora, mais problème de fertilité la, mënoo am doom, un point c'est tout. Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu de. Léegi nag xale bu góor bu ne loolu du ci dal. Bi mu demee nag fasa jabar ja, jabar jooju nga xam ne moom la àndaloon ñëw hôpital, fase na ko, takk keneen, nekk ak moom di ngot ngot di ngot ngot di ngot ngot, waaye dara amul doom. Muy soog comprendre nag li ko médecin bi wax que ni moom dafa am problème fertilité. Léegi nag loolu teg ko stress, mu nekk di xalaat guddi, di xalaat bëccëg, mu nekk nag di xalaat nag doom ji nga xam ne moom la ko Fatou ñëwoon wax ne ko kii yaa ko jur, mu lànk mu ne kooku juru ko. Xelam nag nekk ci kooku nag bëgg a gis doom jooju, waaye xamul nag fan la koy gisee ndax xale baa ngi États-Unis. Mu nekk nag dépression nag, di xalaat guddi, di xalaat bëccëg.
Liggéeyatul, kenn xamatul li muy nduru. Léegi nag mu dem ba ci kanam fa muy liggéeyee, gars yi daal di koy dàq, ne ko yow comme que yow liggéeyatoo, kenn xamatul li ngay liggéey, mooy loolu, dama nga toog sa kër. Léegi nag xale bu góor bi nag dugg nag ci benn pauvreté goo xam ne mënoo comprendre. Lépp lu mu amoon jaay na ko, yoratul dara, fépp fu mu dem di wut liggéey du am, ndax àq baaxul. Àq nit ñi dañ koy xeeb, waaye àq lu mën def nit mënoo la sax comprendre. Waa ji nag ndeysaan nag mu commencé sol benn xaftaanam di yalwaan. Fi mu nekk nii day yalwaan, boo gisee sax da nga koy yërëm, di yalwaan, di yalwaan, nekk ci aéroport yi di yalwaan, nekk ci tali yi, ci garage yi di yalwaan, ndax àq faat da ko dal. À un grand jour, bu ñu toogee ay 5 ans ci kanam, benn jour nag am benn mbégte bu neex bu am Fatou ak Aliou ak ki nga xam ne mooy El Hadj, seen xale bu góor bi nga xam ne fi mu nekk nii nekk na grand, ñëpp si nag Sénégal nag. Bu ñëpp si Sénégal nag, yaayu xale bu góor bi ak yaayu Fatou ñëpp dem ci aéroport bi nag, doon teeru Fatou nag, doon ko teeru. Boobu Fatou moo ngi rafet, yi na ma gën a xam, changé américaine 100% laa la wax, lak anglais yi nag. Xale bu góor bi mi ngi nice, mooy seen doom bu góor bi ñu amoon, te pourtant waa juru ko de, waaye da ko def comme doomam. Mais am nañ actuellement ñaari doom, muy El Hadj, mooy xale bu góor bi nga xam ne moom moo juddu ci ëmb bi, ak beneen xale bu góor boo xam ne doom normal la. Yéen ma gën a xam. Aéroport bu nag xumb nag, jaayam di kontaan, kotante yi, fóonante yi foofu noonu, ndax dañoo namante 5 at xaw ma gisanteetuñ. Léegi nag ci noonu nekkete ci aéroport ba, xale bu góor bi nga xam ne moo ëmbuloon Fatou, moom fa la yalwaanee, fa lay nekk di yalwaan, di yalwaan, di yalwaan, di yalwaan guddi, di yalwaan bëccëg. Nangante moom li muy toog di yalwaan yëpp xamee na Fatou. Moom xale bu góor bi mu ngi toog di yalwaan de, waaye xamee na Fatou. Fatou nag gisu ko, Fatou gisu ko. Fatou ma ngi waxtaan ak yaayam yooyu noonu ci aéroport bi, mais xale bu góor bi xamee na Fatou. Mu jël ba bëtam yëpp nag wékk ko ci Fatou nag. Lu ci gën a pire, doom ji nga xam ne moo ko su ko jur, doom ji nga xam ne moom mooy El Hadj, moom mi nga xam ne moom moo judd ci ëmb bi, El Hadj yëkkati 1000 francs dem ba ci waa ji nga xam ne day yalwaan. El Hadj yëkkati 1000 francs dem ba ci waa ji nga xam ne mooy yalwaan, mu dik ko sarax, mu ne ko sëñ bi am. Léegi nag xale bu góor bi nga xam ne moo ëmb leen Fatou, jàkkaarloo ak propre doomam, doom di ko sarax, jàkkaarloo ak propre doomam, doom di ko sarax. Léegi nag mu jël loxoom yëpp nag teg ko xale bi nag, di jooy rek, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy rek, di jooy. Mais xale bu góor bi comprendre tul, mi ngi gis baayam, mi ngi gis waa ji mi ngi jooy, mais comprendre tul. Léegi xale bu góor bi di yëkkati xaalis di ko baatare, yaa ma gën a xam, yëkkati euro yi di ko baatare, xaw ma dollar laay wax, yëkkati dollar di ko baatare. Waa ji di jooy jooy métti yoo xam ne. Ci noonu Fatou daal di gëstoo, gis doom ji mu ngi taxaw ak benn waay boo xam ne comme dof la daal, ndax yére yi mu sol dafa salte woon. Fatou daal di ñëw. Fatou bi mu ñëwee ba ci doom ji ne ko: "Waa El Hadj, da ngay xam kii nii?" Fatou dafa xool waa ji rek, ñu xoolante rek, Fatou xàmmee ko. Mu ne ko: "Waa diw." Diw ne ko: "Fatou." Ñoom ñaar ñuy xoolante. Jëkkër ji daal di ñëw ne ko: "Waa Fatou, yaa ko da nga xam kii nii?" Mais léegi ma laal ne comme question: est-ce que Fatou dafa war a wax dëgg? Est-ce que Fatou dafa war a wax jëkkër ji ne ko kii nii nga gis nii mu yalwaan nii, moom moo nekk bàyyi El Hadj bi taxaw? Est-ce que loolu réellement Fatou war na ko wax? Wala Fatou dafa war a dëgg bal bi dem yoonam, récupérer doomam dem yoonam?